Sàkkoo teewaayu jullit yëpp, ku ci mënta teew itam, foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, moo xam ñaan goo man nga jàng ko, yéena yool bi Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke ak mboolem way dawlu yëpp. Bis bi gaawu lay tombeel di 22 ci rakki gàmmu di weeru wolof, yamook itam 26 ci weeru octobre di weeru tubaab. Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke, li mu liggéey ci yoonu murit, rawatina diina l'islam, du fay ba mukk. Doy na sëkk rek ci ab liggéeyam nga ne moo liggéey boole tariixa yi ba nekk benn. Loolu moo tax jullit yëpp commencé bëgg dugal ko ci seen biir xol ak tariixa bu mënte doon. Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke, li ko ñëpp xame woon moo di sellal, rafetal ak wilaaya ju kawe. Teg ci moo daan wax ne lu dul jaamu Yàlla, roy ab yonenteem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, naka itam liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, awma cag defar, awma cag yàq. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu, ñu maase dellu rek ñaan jàmbaar ji Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke, Yàlla sunu Borom fayal ñu ko, dolli ay xéewalam ak mbooleem way dawlu yëpp.
Cheikh Sidi Muxtaar, bennoo julit yi moo doon liggéeyam, ndam li mu ci am kenn mësu ko am.